Ci mbirum politique. Autrement dit, bu fekkente ne ab nitu politicien dafa woote jëya wala fitna ba nit ñi waree faatu, ki war a faatu mooy politicien bi, waaye Sénégal yi waruñu leen a rey ci Mali.
Très bien.
C'est clair, président. Ba tey dañuy ñëw ci coowal li nga xamante ne moom moo ji tukkee ci manifestation bi amoon ci Mbacké, mais également sortie yu bari yi nga xamante ne ñu ngi koy gis ci yenn ci éléments yi nga xamante ne ñu ngi jukkee ci Pastef, jël ay kàddu yoo xamante ne ñu ci ëpp dañoo jàpp ne projet bi ñu yor du lenn lu dul jëlee fi ñi nga xamante ne dañuy jaamu ñi leen di nit yi. Alors ñenn ñi ne déedéet, ni ñu ko nit ñi analyser xëy na moo wuute ak moom ni mu ko bëgg a waxee. Tey sa jàngat lan lay doon ci kàddu yi nga xamante ne fi mu toll nii tiital nañu bari, surtout nag yenn ci religieux yi?
Lu ñuy lu jar tiit nekku fii. Dama jàpp ne Ngagne Demba Touré la tudd. Daa juum. Parce que li mu wax du dëgg, li wax nekkul ci statut Pastef. Xam nga ne parti populiste dañoo baaxoo kuñ bu ñu toogee ci nit di wax lu leen neex. Waaye Pastef néewul du waxu maanaam baatu jë Yàlla sax nekkul ci seen statut yi. Kon encore une fois, wax jooju wax nekkul ci seeni statut. Maintenant li ñu ci war a jàngat mooy Pastef day parti suppu kànja. Parti la boo xam ne da nga ciy fekk ñoo xam ne pour affaire ethnie moo tax ñu bokk ci. Ñenn ñi pour affaire région, ñenn ñi pour affaire peut-être révolution anti-impérialiste, ñenn ñi pour affaire diine. Loolu da ci am. Maintenant discours bi mu wax ne loolu moo nekk seen statut article 5 bi, waxul dëgg, nekku ci. Benn bi ci des nag mooy affaire diine. Nit ñi la ñuy gëm ak ka ñuy gëm, loolu yoonu parti politique da cee nekkut. Constitution bu Sénégal dafa sant, dafa sas parti politique, dafa leen obligé ñu maandu ci mbirum diine. Nit ñi bu leen neexee ñu gëm fas, bu leen neexee ñu gëm mbaam, bu leen neexee ñu gëm seen morom. Loolu yoon may na leen ko. Encore une fois, moom ci boppam jàpp naa ne def na discours extrêmement grave. Bu fekkee am na ñu ko war a sanctionner, ñi ci war a jëkk mooy Pastef. Parce que li mu wax nekkul ci seen statut. Te jàpp naa ne li wax mën na leen a yàq. Maintenant nag, Ndiaga Mbaye daf ko daan wax naan yaanu saf bu mu la tax a wax loo xamul.
D'accord.
Li ko dal mooy bopp bi dafa rëy, xëy gimiñ bopp bi dafa tuuti te gimiñ gi yaatu, moo tax mu wax tuuti.
D'accord, c'est clair. Alors manifestation itam bëri na, bu fekkee ne dañuy woote pour jàmm, stabilité, je pense que ñaari côté yëpp la. Et ñu gis ne bu fekkee ne opposition bi dafa génn ci côté boobu def manifestation, ñeneen ñi aussi di pouvoir bi dañuy génn côté ba ca des di def li nga xamante ne moom moo di manifestation. Récemment ñu ngi gis maire bu Médina mu ngi wax ne également nañu génn gunge kii di Mame Mbaye Niang pour buy dem ci. Donc est-ce que loolu du indi beneen problème ci biir entre ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi aussi?
Parti au pouvoir ay responsabilités am bokkut ak parti opposition. Parti au pouvoir, li mu la opposition sañ a wax, parti au pouvoir majorité sañu koo wax. Te jàpp naa ne jaaduwut waa Benno Bokk Yaakaar ne dañuy gunge ji Mame Mbaye. Parce que nag affaire boobu yi, plainte bi du affaire u Benno Bokk Yaakaar. Mame Mbaye Niang la Ousmane Sonko diffamé, moo yóbbu ko tribunal. Comme jàpp naa ne aussi même waa Pastef seen yoon nekku ci, parce que Ousmane Sonko moom moo ne Mame Mbaye dañ ko dafa luubal alal, benn document, benn rapport IGE moo ko ci tudd, ba yàgg mu ne IGF, ba yàgg mu ne moom ci boppam yor na document yi, yor na yeneen. Bi nga xamee ne dem na ci meeting am bu mujj bi Kër Massar, nee na ci internet la ko gis. Maintenant li am te wér nag mooy procès bi moom bu deful nag liy tooy ci moom lay jógee, parce que xam nga affaire diffamation, normalement 21 jours avant bis bi ñu leen mujj bi ñu leen jëkk a woo, waroon naa joxe document bi mu ne yor na ko, te joxe wu ko parce que document bi amut. Danaa loolu bu fekkente ne aw lor am na ci wu jóge dal ci ko Ousmane Sonko, na waa Pastef xam ne Ousmane Sonko moo leen tooñ, parce que moo wax lu mu xamut, moo téyewutu làmmiñam. Et d'ailleurs bari na yooyu gis problème yu mu nekk di woon nit ñi naan ñëw leen résister, moom ci boppam moo wàcc yoon wi mu waroon a jaar. Parce que même affaire Adji Sarr bi, mais Ousmane Sonko day wax lu ko neex rek, parce que bañ ne ko yow a dañ ne du man, musuma faa dem, xaw ma ko, ñu toog tuuti mu dindi ko.
Ci première déclaration.
Waaw, première déclaration mu ne musuma faa dem, xaw ma ko, ñu toog tuuti mu dindi ko ne dem na fa, daana fa di fa bësulu. Booba la Sénégal yi waroon tey seen xel ci moom ni kii am na lu mu wax lu du dëgg, parce que nit ki bu la xasee fen benn yoon da nga war a tey ci wax ji. Mu jóge ci naan dama doon faju ji cité kër góor gi, ñetti fajukaay nga fa am na ñoo xam ne kinésithérapeute la ñuy liggéeyee foofa, 10 000 francs la séance la.
Nee na amul moyen yi.
Déedéet, non, dégg am na benn audio bu boo xam ne jabar jëkkëri Ndeye Khady Ndiaye ji nee na Ousmane Sonko jox na Adji Sarr 50 000 francs. 50 000 francs ñaata séance su 10 000 francs la. Kon aw ma xaalis du lay bi ci def mooy député buy faju assemblée nationale moo koy jël en charge soit ba 80 ba 100 %. Bi des complot bi, politiciens yi bokkoon Front national de résistance ñoo ko ne mbir mi boo ci bëggee génn jiiñ ko Macky Sall. Ba imaginer yow nga dem ci barab di fa taxawaal, àndoo ak jabar, Àndoo garde corps, àndoo chauffeur, dem ba di fa def bañ jiiñ la fa lu toll ne viol, au lieu nga assumer ko, dem jànkaarloog ki la jiiñ, nga naan dañ maa complot ngir ma bañ a bokk ci élection yi, ba ay 14 nit faatu, ay milliards yàqu ci. Loolu c'est irresponsable. Maintenant nag là, j'insiste sur bu fekkee Sénégal daam ñaari code pénal, nañ ñu ko wax. Code pénal boo xam ne may na Ousmane Sonko lu ko neex wax, ak code pénal boo xam ne Khady Colonel bu waxee dara ñu jàpp ko, wala Mohamed Diop wala Fatima wala man. Nañ ñu ko wax. Sénégal benn code pénal la fi nekk et tous les Sénégalais ñoo war a yem ci code pénal boobu. Ko xam da ngaa wàcc yoon, yoon da laa war ci yoon.
D'accord. Alors ci ba tey affaire diggante moom Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, tey IGE la waxoon ci ndorteel bi. Bi mu demoon demee ci enquêteur dikki, mu ne dafa juum, IGF la wax. Ñu bari jàpp ni loolu bu ko xañee lapsus boobu, juum war a wax F nga wax E, bu ko xañee mu bokk ci candidat yi war a dem ci présidentielle bi, xëy na daan bi day sévère.
IGE amul rapport IGE bu takkal Mame Mbaye, amul rapport IGF bu takkal Mame Mbaye.
Et IGF bi nee nañ am na, waaye kenn signé wu ko.
Non, du rapport. Fatima mi kii nu mu tudd Khady Kolo mi ngi mel ne sa carte d'identité bi, bu fekkee sa tur nekku ci, nu muy doone sa carte d'identité? Wala signature directeur daa fi nekk ci, dootu carte d'identité. Document officiel dafa am caractéristique. Moom moo war a nga xool li ñu ko jox, ndax ne am na ka maanaam am na mandargay rapport wala déet. Waaye jékki-jékki rek ñu yón gis dara ci, ñu yónnee la dara, nga ne tëll wax ko. Ah, Mame Mbaye nag porté ko plainte. Maintenant moom jamono ji muy war a indi ay preuve ne li ma wax dëgg la, weesu nañ ko, parce que ba mu ko war a def defu. Te nag mbir mi, ñi ci mas a ñi ci tut Mame Mbaye, ñi mas a accusé Mame Mbaye, ñett lañ, ñëpp da leen a condamné. Kenn ku ne lu mu tut tut ñu la 6 mois d'emprisonnement. Maintenant fekkee Ousmane, enfin 6 mois avec sursis. Su fekkee moom condamné nañ ko avec 6 mois avec sursis, ba mu xañ ko mu bokk ci élection bi, boobaa waa Pastef nañ xam ne Ousmane Sonko moo leen tooñ.
Mais ndax du sévère?
Déedéet, yoon moo tudd loolu. Yoon moo ne, yoon code électoral moo ne ku ñu tëj nangam doo bokk ci élection yi. Loolu ba muy nekk ci élection yi, bi muy nekk ci code électoral bi 1992 la. Ci jamono yi li ñuy wax code consensuel Kéba Mbaye, booba parti socialiste moom fi nekkoon ak PDS ñoo nekkoon pratiquement assemblée. La loi a été votée à l'unanimité à l'Assemblée nationale et votée par le PDS. Kon encore une fois, moom bu demee ba bokk ci élection yi parce que dañ ko condamné 6 mois, na waa Pastef xam ne ki leen tooñ mooy Ousmane Sonko, waaye du Mame Mbaye, du keneen, parce que moo wax lu mu xamut. Kilifa day wax lu mu xam.
Alors président, est-ce une stratégie? Suba la ñu koy lay jàkkaarloog ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang. Ñu ngi laam-laame dina demam déet. En tout cas bu njëkk wa demul woon, mi ngi def sortie ni actuellement su parewul. Ñenn ñi ñu ngi jàpp ne fa mel ni kuy woote nit ñi ñëw ca tribunal de Dakar. Alors ndax jàpp nga ni mbir mi dina dégénérer comme avant ni ñu buñ ba ñu ko woowee auparavant, ñu gis mbir mi nu mu mel ci Dakar, ak lan moo nar a nekk responsabilité état par rapport à tout cela?
Ousmane Sonko, c'est un citoyen de la République du Sénégal. Tuumaal na nit, nit ki porté na ko plainte. Na wuti avocat moo gën wut ñu koy gunge, parce que ñi koy gunge duñu àgg ci prétoire bi. Benn bi des nag, fondamentalement, ki Sénégalais yi fal, dénk ko seen kaaraange, muy président, mu di civil, ñu def ko chef des armées, moo war a jël matuwaay bi benn Sénégalais daraam du yàqu, benn Sénégalais du faatu, te daañu atte Ousmane Sonko.
En tout cas newoon na lu fi amoon dootu fi amaat. Ndax loolu mën nañu njort ne que ni parce que sénégalais bi aujourd'hui, sénégalais lambda bi, xëy na mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang.
wax gi doyu ma li